Ah, ndax la?
Ah, Sénégal fi mu ne nii, kan mooy nekkal askan bi, kan mooy taxaw askan bi? Premier ministre ba ma nga
Ma taxawaal genn ngeen kële.
ngi ne Président de la République nee na day def tournée économique, mu wëreelu na. Léegi ñun kuñ ñu bàyyee?
Jinax yeeg mbóot yi.
Ñu ngi nii toog. Coow étudiant yaa ngi ne.
Jéemuñu si dara, xool kafaare.
Jéewuñ ci régler dara.
Nekku si.
Moo tax Sénégal laa yërëm. Xam man daan naa wax yàlla na Yàlla yërëm Sénégal. Daaw ba jéeg ma daaw jéeg ba ren maa ngi naan Su may wax bay tëj daan ne yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Yàgg nga ko.
Ne Sénégal dugal nañ seen loxo ci kàmb goo xam ne bala ñu cee génn.
Yaa nga kaa xam ne waaye kenn.
Yàlla rek a xam. Lii ñu dugg nii bala ñu cee génn.
Ay ngeer Ak nuñ ciy génnee.
Kenn xamu ko. Man nag li ne xew daaf mënuma cee sori ndax dama koo gëmul.
Ah.
Man mënuma cee sori.
Ngeer
Gëmuma ko parce que fii amul benn sondage bu jox Pastef 37 %.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Amul ci réew mi.
Ñoom kay amuñu solo mat.
Du waxuma nag def ngeen sondage te da ngeen a gaaw a tuumaal nit torop. Dama ne amul benn sondage bu fi jox Pastef 37 %. Te day gën a ñaaw.
Loolu gëm naa.
54 % ngeen gañe woon. Te leer na moom 20 % yi moom dem na.
Ma dolli la. Ma kii la. Tey jii, tey mooy gàmmu Faas ca Guinguinéo. Gàmmu bu magu Faas. Tey la.
Waaw, mbooloom gàmmu ga lay raax.
Mbooloo gànga ba la dem profito ji.
Profito. Sonko nee naa la xoolal keroog ci kii ba la jaar fa ñu jaay gerte ga. Fa ñu jaay gerte.
Seko ba.
Déedéet.
Momar.
Luuma ba.
Danga ne yéen ngeen doo à part.
Ca luuma ba la dem, ñu ngi may dégg, luuma fa xew.
Soxor.
Muy tourné ba fee bi daan ne fee luuma la, mu ne naa fa jaar. Programme wu ko sax.
Kon dafa gis.
Tourné bu njëkk ba.
Waaw.
Billaahi otoom la yor.
Laa yaa
Ñu ne ko luuma am na fee dëkk ba dafa faat saalum saalum ya. Mu toog fa naa leen naa jënd 100 tonnes ak naa jënd 1000 tonnes ñuy tàcc. Waaye yéen saalum saalum ya ana tonnes yi?
Eh.
Ñëw na wala ñëwut?
Du gis dara.
Fu Sonacos toll?
Moo jaaxal ñëpp.
Yéen gisagu leen dara sax.
Wallaay.
Yéen a am jotu tàcc usu.
Ah.
Yéen a am jot.
Géttam gi sax raar na.
Gétt gi étudiant yaa ngee di màjjal. Waaye moom ci boppam moo tax ma ne leen Adama li mu wax sànq sama xel ñëw na sax gàmm ga la. Xaaxaale niti sëriñ ba gàmm ga yëpp jël taf ci moom. Ousaman bis.
Dafa mën bés nag.
Déggoo ma ne la sabar bu ko romb ngeen di sabaru.
Mu ñëw taxaw.
Mu jàdd ki nitam. Parce que cortège bi mu yor rek mat nañ 400 personnes.
Billaay, cortège bi rek mën na.
Cortège bi rek bu ñu wàccee mbooloo la. Ah, yii muy def nii na ci noppalu quand même. Man Ousmane yàkkamtiwu ma ko.
Bala maa dem naan quand même.
Maa ngi koy xaar ak sénégalais yi.
Ah ah.
Maa ngi koy xaar ak sénégalais yi. Yéen daal xàmmee leen mairie Pastef yi, c'est-à-dire que dama leen di wax. Jëlaat Yàlla témoin sama diggante ak yéen. Xool leen bépp maire muy Pastef, APR, Taxawu, Yeewoo, fu mu mën di nekk. Bu leen liggéeyalee ngeen fal ko.
Dëgg dëgg.
Yéen ñeenu ni ci dëkk bi yor seeni bët. Bu leen jaawale li état di liggéey rek, maanaam gouvernement Macky Sall am na commune yoo xam ne ña nga fa doon di liggéey.
Ñoo fa
Liggéey yaa ngay continuer di dox. Ça n'a rien à voir ak liggéeyu maire ba. Bu ko maire ba bëggee moomale boppam, yéen ñii yéen a war a jóg tamit ne lii ñoo ko doon def.
Wax nga dëgg.
Yéen it campagne boobu ngeen war a def.
D'accord naa.
Keroog am na marché bu ñu fa doon jéem a sàcc ba ndaw sa dem ca marché ba.
Mooy bu Thiès Thiès ba.
Ndaw sa ku am fullaa ngoogu ne leen lii ñu na. Ndax sëñ Touba nee na boo def boo dee sab jal ñu bañ koo wax sañ nga ne jal bii maa ko jal. Ndaw sa loolu la def de, moom jal Macky jal na ba mu kawee. Sonko njabootam ñëw bokkoo moomale seen bopp. Ndaw sa jug ànd ak presse ba ne leen lii suñu yëfa. Bu leen laal. Wut leen ay marqueur di marqué.
Bind Macky Sall.
Di marqué dee leen pilis rek. Fu ngeen dem pilis. Ñoom defaguñ dara, sampaguñ dara. Sonko ne woon na teg na ab lycée fële. Nu sax Saalum nga Saalum.
Waaw.
Fu mu toll? Ndax yéen waa Saalum yi may dégg. Passy ndax lycée ba ma ngay dem ba mu de ndax ña ngay tabaxam tabaxuñ. Bu dee tabax vidéo leen lycée bi dugalal. Naam ko dem te lycée ba taxaw ne ma ngeer lycée bi ñu ngi nii di tabax. Ma boole ko ci bilan Bassirou Diomaye Faye ndax amagul dara.
Amagul dara.
Amagul dara.
À part
Yéen ñi dëkk Passy laay wax nag. Vidéo leen lycée bi Ousmane Sonko waxoon teg na boo posé première pierre mu amatul taxaw.
Déedéet.
Pierre Da ngay tabax mu dem.
amul arrêt. Waaw.
Waaye nag ci biir wax ji dama caa dégg wax lu neex Ousmane.
Mu ni?
Ak a saf xorom.
Ak a neex.
Ak a mën a théâtre.
Lan la wax?
Nee na mandat 5 ans bii ngeen ñu jox.
Xam naa ne.
Nee na xalaat naa ne di ngeen.
Yow doo laat, Dégg naa ko.
di ngeen joxaat beneen mandat. Yeneen mandat la wax. Ak a neexum xel.
Wallaay.
Daan ne waaye mandat yi boobu di ñëw. Ci la ñuy signé ak yéen nag pacte.
Ah, kon bii nag.
Non, bii moom fàtte na ko. Ousmane neex.
Way sama ndey.
Pacte bii moom xotti na ko.
Pacte social wax nga dëgg.
Ah, kon bii moom.
Xaw ma xotti na ko bu yàgg. Fàtte woon na ne moom ne woon na 2 weer ma soppi réew mi. 2024 réew mi soppee ko, moom fàtte ne waxoon na loolu.
Yéen bëgg
Non, léegi bàyyi na bàyyi léegi.
Léegi nee na.
Léegi ci atu néew lay wax.
C'est-à-dire que yéen Pastef dama bëgg.
Te fu mu ne nii at yu néew ba
At yu néew lay wax de.
Léegi dama bëgg maanaam ñi nga xam ne ñoo faloon parti bi, fal Pastef ci yaakaar. Yaakaar ne 5 ans yi moom dina neex. Ousmane fàtte na 5 ans yi.
Damaa sonn.
Maanaam déclaré na 5 ans yi année balance.
Ah, 5 ans.
Non, tey la ko déclaré année balance officiellement.
Kay.
Nul et non avenu. Noonu lañ koy wax.
Non, non, non.
Jeex na. Léegi Ousmane nee na.
Ngeer bu toogee du ma
5 at yii ngeen ko jox.
Waaw.
Tam lekk ñaari.
Waaw.
Nee na de moom signé wu ci pacte.
Waaw, dem na.
Nee na yéen ngeen koy bëgg a jox moom.
Waaw.
Nee na bu ngeen ko ko joxee ba pare, dina signé ak yéen nag contrat social.
Ci ki leen nax.
Ci ki leen nax ci ay 15 at ak Étudiants yi mooy dégg.
ci 15 at 5 mu leen nax leen.
Ousmane, yow lay waxal. Yow mi jël siwoy ceeb, ay siwoy duus, ay paanu fóotukaay.
Bul fàtte Jakarta.
Di tànk ceeb bi mel ne kuy tànk ndox.
Oui.
Yéen, Ousmane nee na moom yii ngeen di dund yëpp garaawut. Fàtte leen ko. Mais 5 ans yële di ñëw, yi ngeen ko war a jox, nee na ci seenu ñàkk fayda, ci lay signé waat ak yéen pacte, signé waat nag lay def.
Ay waay ndaw.
Bii moom xotti na ko.
Bi bokkutul.
Képp ku ko jox saw carte nag amoo ful la, ndax wan na la boppam, mooy nee na la.
Au moins nëbbatuwul.
2024 dafa taxaw ne leen suñu amee 2022, mu ne suñu amee majorité assemblée, soppi réew mi, wàññi ceeb ak diwlin, courant, ndox. Mu ñëwaat ne leen 2024 réew mi soppeeku.
Lépp ci naxee mbaay.
2024 procès ba riir. Vision 2050, plan de redressement. Ba mu ko waxee la ca pare. Nangatul tudd plan ba sax.
Yow nga dégg plan de
Yëpp pare na ca Ousmane, ba mu ko waxee la ca pare.
Su mu wax fàtte.
Léegi tey lim ñëw tey daal nee na leen.
Waaw.
5 at yi moom pare naa ci.
Waaw, yee di ñëw.
Waxutuma lu ma jëm.
Déedéet.
Mais yée di ñëw, c'est-à-dire Ousmane dalaa ameel bor ba pare, di la lebaat. Di ne leen bor bi duñ ko
Te bor du am wat, bor du am rakk.
Léegi nee na bi fàtte na ko.
Pare na ci.
Léegi nee na bi ngeen koy joxaat, boobu lay signé ak yéen compte doo ko.
Soo leen ko joxee sax, su Su defee 2 at ne fàtte waat na.
contrat.
2 at balaa ñu nekk
Léegi contrat lay signé ak yéen après, contrat boo xam ne nee na dafa bëgg a tënk li muy wax, ndax nee na moom du wor.
Sénégal. Waaw.
Nee na du mas a wax mu deñ.
Ay waay ndaw sax.
Nee na moom du wor te lu wax dina ko def. Léegi nag yéen sénégalais yi, man nag démocrate laa, wax naa leen waxi Ousmane. Jàllale naa ko communication.
Yàgg ngaa wax.
Léegi man dama leen di wax samay wax. Mooy képp koo xam ne si jëlati nga saw carte sànnil ko Ousmane, ba mu faluwaat toog, Yàlla nañ indi ministère de l'intérieur bu soxoro soxor boo xam ne dóor ak tëj rek la fi nekk.
Bëre
Parce que nag di ngeen wàccaat ci mbedd bi te di ngeen fi fekk nag mu leen gën a yàqu. Erreur bi ngeen defoon, bu leen ko defati. Ousmane mii xam ngeen du waaja.
Déedéet.
2022, ku leen waxoon Ousmane Sonko dina ñëw ba 2026, mu naan leen 5 at yeneen yuy ñëw ci laa war a signé ak yéen pacte, xam ngeen du ngeen ko gëm. Kii yab na leen ba pare nag.
Wallaahi.
Te xam leen Sonkooy Jomaay.
Jomaay.
Jomaay Sonko. Bu ñu tasaaroo woon sax, boole leen ñaari carte yi nii, xam naa bleu vert lay doon nii.
Waaw.
Sànni ca poubelle ba.
Bu jeex.
Maanaam bu ñu tasaaroo woon, ku ne nekk ko candidat, jël leen ñaari carte yi, xool leen, xam ne lu leen dal ñoo leen ko teg, ngeen tëbbal. Parce que bu ngeen leen voteelee, bu ñu demee deuxième tour dañuy booloowaat. Toroxalaat leen.
Waaw, c'est clair.
Dëgg la.
Kon boole leen ñoom ñu àmbale, takk ba mu jekk, dugal ca Mbañ gàcce kii ba nu sax carton kii ba, sinon ngeen xotti sax sànni.
géej.
Am nga ca droit ndax mbañ gàcce la, kenn du la gis, kenn du la gis, da ngay làqot di voté, xotti sànni. Liñ leen fi lebal, liñ leen fi toroxal, toroxal seen yaay yi, seen maam yi, xale yi ca prison ba nag laay ñëw.
Xoolal, ñu ñëwal ci prison lañ tëjëlee. Bu fàtte maam Omar, sa maam.
Waaw.
Sama papa.
Waaw.
Libéré nañ ko.
Waaw.
Bul fàtte tamit ne Madiambal yóbbu nañ ko 5 mars. Bul fàtte tamit Moustapha Diop, Farba Ngom, Soya Diagne.
Foofu laay tëjee.
Waaw.
Ndax dama faa nekkandoo ak ñoom.
Voilà.
Xale yi waa Pastef waxoon cotiser leen, woo leen seen yaay yi ñu voteel ñu, dinañ leen génne kaso ba. Ñooñu laay waxal nii. Ña nga fa ba tey.
Ndeysaan, ba tey ña nga fa.
Waaw, am na numéro koo xam ne Bodian la sant. Yenn Wave yi ca lañ ko doon def ak yenn Orange Money ya.
Ndeysaan.
Fa la ko joxe woon. Aara ba sëg may dégg. Ñu ciy dugal Wave ya, di woote seen kër. Benn booy bu ñuy wax Fallou nee na ma damaa woo sama yaay ne di xataraayu ne ko voteelal Ousmane Sonko, voteelal Diomaye. Boo wotee laata Diomaye dinañ ñu génn, ndax nee nañ ñu suñu faloo dañuy def amnistie, kaso bi dañ koy raxas.
Ñoo mën a fen.
Nax yooyu rek.
Waaw, mën a fen rek.
Xale ya di voté.
ñu bëri àq dalee.
Xale yi Sonko gagné, ñuy jubilé di yëngal kaso bi, fëgg yu xoloo.
Oh.
Xale yi ci kaso ba.
Oh là là.
Yow ngay nax ba nax ku ñene ca kaso ba.
Ñi sañ na nax ay néew sax.
Sañ nañ lu ko raw. Néew yi lañ doon politique yi di législative yi. Dañ leen wax voté leen ñu abrogé loi bi. Ñu réglé ko. Ñi politique nañ ñëpp, lafañ yeeg néew yi, gaana yi, am maire boobu doon feebar feebarlu, naan dafa am cancer sax, yóbbu nañ ko arena.
Ne ko feebar feebar loolu Ousmane wàcc. Maire ba xëy di laaj Père Diop. Xam ngeen ni ñii sañ nañ lu nay setu. Sénégalais yi nag ñoo dul comprendre yow. Man moom maag sénégalais yi ba 2028.
Waaw wallaay.
Fa laa yem ak yow, dootuma wax.
Jaru ko.
Suñu dugalaatee seen loxo ci kàmb, man ak awa mu ndaw dinañ am fu ñu jëm. Kenn du ko nangu. Ñoo xam bu boobaa nag lu fi des ñu régleel ko seen bopp. Waaye dama ne Ousmane plan yëpp maa ngi leen koy wax. Ñene ca prison ba fii la jaar ak ñoom. Fii la jaar ak yéen. Homme d'affaires yi daan financé Pastef. Ñëpp dagg nañ seen i bopp.
Ñëpp dugal nañ.
Ñëpp xaaj bi maay.
Waay bay.
Yàq nañ seen liggéey, ñenn ñaa ngi ca kaso ba, ñenn ña daw nañ. Lii mooy projet bi. Yéen ñi des neekus néew nag, Yàlla muñalu leen, da leen di mujje. Fenkat yi.
Dégguma, dégguma.
Ngeen waxaatal.
Man Yàlla muñalu leen, da leen di mujje.
Foofu loo bëgg a wax foofu?
Ñoom lay mujje ci duma yi. Xam nga alliés yi la Yàlla njëkk a duma. Mooy ñi doon làqatu di ko Ñi doon làqatu di sàcc information yi joxe.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Ñi doon làqatu di ko aale oto. Ñi buy dem nemee ko tuur. Ñi koy làq gaarowaale wa sama waa ji nag. Ñi fa doon dem di dof doflu.
Dégg naa la.
Ñii door nañ leen ci kaso bi. Ñii daw nañ, ñii redressé fiscal, ñii daanu nañ.
Nangu nañ seen xaalis. Waaw, torox nañu.
Presse ba ko àndaloon. Sénégal set ga ko doon làngal. Ku ci nekk jox na la sa wàll.
Sénégal seen mujjee jox.
Waaw, moom mu mujjee teggi ci nag. Léegi nag moo tax ma leen ñi ci des, Yàlla muñalu leen, bu leen fàtte leen a fàtte de, da leen di mujjee.
Oh.
Te bu egsee ci yéen mu neex. Te xam naa ne bisub dimanche la egsi ci yéen.
Tey.
Kon foofu jeex na. Maam Omar nag.
Maam Omar Mbaye sama papa.
Ku baax.
Waaw.
Xam naa mbaaxam.
Fekk na la fa.
Waaw, fa la ma fekk, fa laa ko bàyyi.
Fa la ko bàyyi.
Jour bi may dem jëli sama résultat, dane ma da ngay ñibbi, dañ lay bàyyi.
Waaw walaay.
Waaye Sonko gi doog am coow.
Ah.
Ba maam Omar day Sonko yaa ngi doog am.
Insistel. Oh là là.
Est-ce que xam ngeen Sonko li tax procureur bi ñu wax ko mu def appel, ñu téewaat fa maam Omar, ñoo xam nañ ko de.
Papa Ay waaye Samba.
Suñu amoon, maanaam bu doon amoon nañ beneen cour, dañ koy defaat, dañuy defaat appel.
Maa la wax lii.
Parce que bëgguñu maam Omar génn.
Déedéet.
Waaye nag maam Omar génn na.
Wallaay.
Waaye nag ci moom ci kanam di nga ci xam dara. Ci kanam tuuti. Parce que moom yaakaar naa ni.
Maa la ko wax usu rek.
Fa waaye xam na fa nëbbut.
Maa la ko wax.
Ndax dañ faa nekk ndoo, man xam naa nit.
Te yow dafa Ay tamit ba mu duggee ba tey ñu ngi ci ay.
Xam naa nit.
Ñu ngi ci ay
Te dañ koo tooñ.
Tooñ bu rëy.
Ko tooñee ba léegi ñu ngi ci ay tolof.
Dañ koo tooñ.
Tooñ bu rëy, tooñ bu rëy.
Fekk sës ñëw moomoo damay tukki. Baax na, demal te ñëw. Ma guddee ñëw ñu téye la. Lii la kenn mënul xam nu mu tudd.
Kenn xamul.
Maanaam jàpp maam Omar Mbaye. Amul kenn ku la mën a jox justification.
Amul.
Damay tukki. Demal te ñëw.
Te nag ba may ne tukki sañu wax Bul dem, toogal.
Tee ngaa toog. Tee ngaa toog.
Waaye même bu ne ko woon demal laqatu nii, jaaral nii. Lan mooy justifié te Omar Mbaye? Dara. Maam Omar tous.
Teg ko ci fenn Soxor ak bon.
Waaye muñ na ko génn na.
Waaye Ah.
Mel na ni mos a dugg.
Ay tamit man nga Man mi jot.
Te teewul wéetal na fa boromam. Jaamu na fa Yàlla.
Te ba dimbale ay nit.
Dimbali fa ay nit.
Dimbale fa ay kilifa, ay ponkal.
Ma nga ne tekk toog.
Waaw, toog tey.
Waaye nag dama ne waa Pastef.
Ñu ngi doog am problème.
Yéen a ngi doog am liggéey.
Seetaan laay laay laay.
Rëy rëy rëy. Léegi nag weneen ki des.
Li ma naqari
Àq Farba Ngom ñëwagut. Àqam la day ñëw, àq la, àq juy ñëw la.
Te boobu ay waay ngeer.
Ousmane il finira mal.
Très.
Loolu kay aw bu ci sàcc.
Abdou Nguer. Très mal.
Àqama ñëwagut.
Man boo ñëwee sax du ma bëgg a wax. Waaye très mal.
Ndax da ngeen koo tooñ.
Très mal.
Ngeen koo tooñ, tooññar bi ko. Moustapha Diop ñëw.
Wallaay.
Ngeen ne rapport Cour des comptes. 900 millions. Ba ma déggee 12 millions tuuti ma wàccu. Daanaka rek mënoon man mënoon naa dajale fay ko. Daanaka li may faqir faqir ndóol. Daanaka waroon naa mën a fay loolu bu dee loolu ngeen di toppi Moustapha Diop.
Ñoo bon. Te def na fa ñaata weer.
Ñu jékki-jékki daal ne encore Tabaski Ngom, ma ne leen mais yóbbu leen leen ngeen àtte leen.
Mais moo gën a
Comme ñaari nit la, kii nee na dama koo jox, kii ne joxuma. Bu ngeen demee à la barre layoo. Léegi man xam nga lu ma jaaxal. Lii nag tey
Mais ngeen bu fàtte lundi dañuy dajaloo pour simmi waat encore Farba Ngom.
Xam nga ñii dañuy caaxaan.
Dañoo réew.
Di fo.
Waaw, dañoo réew.
Te xoolal àqu Farba day ñëw. Def nañ def lu leen saf. Xam nga ñoom Serigne Moustapha Diaw maa ngi koy nuyu, sama waa ji nee na ma.
Waaye, Waaw, nuyul ma ko. Ba tey présenté woo ma ko.
Naa ko présenté ne maanaam man sama dossier da ne ma woon. Sa dossier li ma ni ma ko gisee dafa mel ne kuy ñaw. Yor puso loxo di ñaw mais fàtte nga takk cat bi.
buum ba ci Boo xëccee rek.
Nee na dañuy ñaw di bës di def ni bari ni daan ne tireet. Mu yureeku. Léegi xam nañ loolu yàqu na. Ñu bëgg commencé waat ñaw.
Oh, ñoo bon.
Dossier Farba noonu la. Dañoo nasa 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 ba fin ba. Ñu ne nii ndeke fàtte nañ takk cat bi. Mooy waa trésor yi ñu waroon a jàpp, jàpp ñu leen.
Waaw.
Léegi Tahirou ma ñu waroon a continuer téye Farba mu xaw a légal tuuti. Bàyyi nañ ko mu dem. Ñu ne nii bu mu gën a tireet Yacine ne xaaral ma nasaat.
Oh.
Xam moom am meer la day mën a ñaw. Mu ne xaaral ma nasaat. Léegi lii muy nas daa nar a dem ba fee xëccaat mu ne tireet.
Maa la ko wax.
Parce que du tus.
Déedéet.
Ay milliards ba ciy vidéo.
Te li mu wax dara du ci délit.
Déedéet.
Nee na dafa jël vidéo yónnee ko avocat.
Amuñu droit. Lu si yoonam sax.
Maanaam Yacine, loolu mu wax du délit. Man su ma jëlee vidéo porno yónnee ko Momo te mu neex Momo,
Lu si yoonam.
Délit amu ci.
Déedéet.
Xam nga li ñuy bañ mooy ma yónnee ko te neexul Momo, wala ma yónnee ko Momo fekk muy mineur.
Waaw.
Waaye ab avocat mineur foofu gis. Te Yacine a wax de, nee na avocat am la ko yónnee, avocat la ko partagé. Nee na dafa am PV enquête boo xam tamit ba tey nee na Farba avocat am la ko jox. Yow loo for lu la mën a setal, sañ nga ko yónnee sa avocat.
Dëgg dëgg, te yaa ngi prison.
Waxul ab civil la ko yónnee.
Déedéet, avocat.
Avocat la ko yónnee.
Te foofu sax données personnelles dugg na fa. Lu si yoonam.
Waaw.
Ak fu mu jàpp coppati ko, ko joxe.
Te léegi Xanaa bu fekkee téléphone bi yaa ngi koy ubbi di xool la ca ne, wala war nga woo nit ki mu toog.
coppati ko. Ay avocat am toog.
Nga ne ko lii lañ ci fekk, lii la ak lii, lii lan la.
Waaye kon
Waaye ci ginnaawam nga ko ubbee. Lu ñu wóor ndax yéen a ko fa envoyé, ñun wóoruñu di.
Déedéet.
Lan moo ñu wóor ne da ngeen a perquisier, jël téléphone bi, dugal ci say vidéo, seeni vidéo, yónnee ko avocat bi, dugal seeni PV, yónnee ko avocat bi, toog bañ bàyyi ko, ngeen ne nan jëli téléphone ba ndax am na luñ ca defoon. Garab ku fa jaar bëccëg, ku fa jaar guddi xam doom yi nu mel. Bëccëg nga fa jaaroon.
Waaw, damay dëgg.
Da ngaa jaar bëccëg, compter, xam ne neuf doom a ngi fi, nga daal di ñibbi. Guddi jot nga daay satu kaan jaar ci garab gi ndax man sëriñ laa, damay gis guddi. Ngeen jaar, nga téen ne ko neuf doom la, ñu taal lamp yi muy neuf, ñu ne eh, kii jinne la, fekk bëccëg nga fa romb. Ñun loolu dara wóoruñu ci.
Dara wóoruñu si.
Comme ba ngeen koy ubbi, Farba toogut, wanu leen ko, dugal leen téléphone bi, décodé wu leen ko ci kanamam, ay avocat am toog, mu toog fekke, wóoruñu. Jël ngeen téléphone, perquisier ngeen mu neen ba jot téléphone yi de, yor ko lu war a jege Parce que weer.
weer.
Ba cour bi ne banaa ko, ngeen ne non non, léegi kon ñun lan dencoon nañ ko doog a indi, wóoruñu. Te dossier boobu irrecevable la war a doon.
Kenn gëmu ko sax, kenn.
Maanaam parquet bi bu ñëwee gis ne kii bi ñu tijji li fekkewul, kër jàmbur boo koy perquisitionné.
Day toog.
Day toog.
Waaw, loolu dëgg.
Da ngay indi mu toog, nga perquisitionné kër Avocat am toog.
Avocat am toog.
Bu ñu boo téléphone jàmbur boo koy ubbi, jël ko di ko ubbi, day toog, avocat am toog. Maanaam bañ fuyee jël téléphone yi, xam lu ñu waroon def, jël Farba indi ko mu toog, avocat bi toog. Bu dee sanction bi génn na prison ba, bu dee ca biir prison ba, ñoom mën nañ xool lu ci nekk ñu sanctionné ko ci biir. Mais comme génne nañ ko yóbbu ca mbedd ma, mooy yóbbu gendarmerie, dañoo war a yóbbaale téléphone, waruñ ci laal dara, dañ ko war a sele kole ko. Bu ñu ñëwee, avocat bi toog wala huissier Constaté ne Lii la, heure bii la, lii la, mu leer naññi.
Waaw, huissier yëpp. Yëpp yëpp day toog. Loolu dëgg.
Ñu xam ne lii fii lañ ko fekk. Moom téléphone wala moomul téléphone bi, nga ne nee nañ keneen a ko ko jox, kon du téléphone am. Leer na. Léegi yooyu yëpp moo tax ma la irrecevable la dans les normes. Procureur bu ñu ko war a indil, da ko war a classer sans suite, parce que lii xamul Farba la, xamul du Farba, xamul ku ko fa dugal, xamul kañ la ko fa dugal, xamul kañ la ko envoyé. État dafa bari doole, pexe yu ne mën nañ ko. Na leer.
Surtout ñii.
Kon bu leen leen déglu, bu leen leen gëm. Lii ñu wax ci Farba, man gëwuma ko.
Man ne gëwuma ko.
Te kenn gëmu ko.
Kenn gëmu ko ci.
Te bu àggee assemblée dina leer.
Waaw, député yi nag nekk ñu fi lu dul simi Ñee moom.
Non, ñee moom wii wii la. 31 131 wii wii la.
Wii.
Waaye ña ca des xanaa duñ doon ay wii wii. Beneen bi ci topp.
Muy?
Bi may tëjee mooy Abdou Karim Mbacké.
Waaw, yow ndeysaan.
Jox nañ ko liberté provisoire, ñu ne parquet def appel.
Def appel.
Abdou Karim Mbacké.
Waaw, man ki ñu kii si appel Amadou Sall yi, ndeysaan. Xale boobu.
Ndeysaan waay.
Léegi nag ñi ngi xaar.
Ay waay.
Sonko moom waxoon na lu pôle finance liggéey, Cour suprême yàqu ko.
Moo ko wax.
Xaar leen ko, bu leen ko yàkkamti nag, comme ay yàqkat la leen di jiiñ yéen di xaar leen ko, bukki wiiri wiiri.
Maa
Jaari ndaari.
Jaari ndaari. Bu leen metti yéen, xoolal juge yi.
Nañu muñ.
Te di leen da nelaw. Ousmane fi ne nii da leen di këll kële, mais xoolal, bu leen xaar leen ko, dina ma sa dina ñëw. Man nag bu ma doon liggéey Cour suprême ci lay xam ne ñu nekk ñi duñ ay yàqkat. Ci buntu balaay daaj sees toog.
Kese di xaar.
Kayit wu ñëw ma rejeté. Kayit wu ñëw ma rejeté. Borom ñibbi. Rejeté laa fay nekkee, mu xam ne kii moo mën a yem. Mais du xam nga duñ ko topp ndax ñoom bokkuñu ak man. Waaye toog leen xaar ko. Abdou Karim Mbacke moom bu soobee Yàlla dina génn. Ki ci des, Maodo Malick Mbaye.
Oh ndeysaan, Maodo Malick.
Nañ li jënti mbiram moom tamit.
Dëgg la.
Mu dem. Bu ñu ñëwee ci waa bracelet électronique ak Mamadi Daffé.
Waaye yow Maama.
Ak Cissé, mooy ñi ñu doon wax ci affaire Prodac.
Mais ñoom ñi.
Man li ma jaaxal ci Prodac.
Si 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 si.
Li ma jaaxal Prodac.
Waaw, muy.
Nee nañ Prodac 29 milliards la woon. Te Mame Mbaye sàcc na ko. Kon Cissé, ñoom Pape Malick, ñoom Mamadi Daffé, lu ñu jël comme budget global bi lépp 29 milliards la woon su ma juumut. Te Mame Mbaye jël na ko. Cissé ak ñoom ñu luñ jël.
Sonko ngi ba contredire boppam de. Bu dee Cissé am na luñ ko ci jiiñ. Mamadi dafa am luñ ko ci jiiñ, am luñ ci jiiñ Pape Malick. Kon kay Mame Mbaye lim jël du loolu, am na nañ wax lim jël lan la. Kon ñu ngi contredire seen bopp, nanu ba nit ñi ñu ñibbi. Beneen bi ci des, ñu ñëw ci bracelet électronique yi. Vraiment dañ cee abusé.
Trop.
Très sincèrement dañ cee abusé. Am na loo xam ne moom tey dama koy révéler.
Muy?
Ndax daf ma jaaxaloon.
Mama dagal.
Ma toog ak président Macky Sall. Ma ne ko mais bracelet yi ñu takkale nii président jaaxalu la? Mu ne maa ankay lu ma jaaxal la. Parce que takkal nit bracelet ne ko minuit ne ko mi taf sor ne la de.
21 heures.
20 heures Ameth Ndoye 20 heures. Badara Gadiaga 21 heures. Lat Diop amul buuse. Samuel Sarr noonu. Demba Ngom ñaari rakkam it ak tailleur ba, tailleur ba ba tey ñu ngi ko mënut a liggéey, mënut a dem place am.
Déggante nañ ko.
Sénégalais yi may seetaan, tailleur ba.
Moo tax loolu nga defar.
Ba tey ma nga toog këram te war a ñawi de.
Ay waay.
Ma nga toog këram.
Abdou Aziz.
Abdou Aziz.
Kane.
31 milliards tailleur yëpp boo leen dajale woon Sénégal mënuñoo am 31 milliards. Moom lañ ci Aziz. Demba Ngom bagaasam ya ña nga ñii ña nga Camar kii di yàqu.
Waaw, Gabon.
Gabon di yàqu, yenn yaa ngi Côte d'Ivoire di yàqu, liggéeyam entreprise yam fa yor ña nga yàqu, ñu ngi ko téye Sénégal, takkal ko bracelet ne ko toogal Lii moo ma jaaxaloon, xoolal, lii moo ma jaaxaloon ba bokk na ci li nga xam ne dama ko laaj.
Du génn du génn appartement bi.
Moom ñoom seen régime ñi nga xam ne ñoo initié woon bracelet yi, ma ne ko ndax lii ko tax a jóg? Mu ne ma noonu, lii taxu leen noonu, bracelet lii taxu ko woon jóg. Jox may exemple yu bari ñuñ ko takkaloon ñoo xam ne ñu ngi doon circuler di falaale ba heure bu leen neex.
Ah, El Malick bi.
Merci beaucoup.
El Malick ak kii nag ñoom waale.
Amutoon di limitation.
Di sànnee ko.
Dañ ko bàyyi.
Parce que xam nga buñ ñëwee ci
heure si ñeneen nga yëgee.
C'est-à-dire da doon def émission sax. Def na émission takk bracelet.
Chaque jour.
Gis nga buñ ñëwee ci bracelet Badara Gadiaga. Badara Gadiaga doone maanaam pour wan leen ne ñii li ñuy def man jàppee ma ko droit, lu leen neex la. Badara Gadiaga doone daa am témoin bu nekk Pikine, Badara da ko war a gis, su ko gisee mën na koo ger pour effacer preuve yi. Doone dafa am témoin bu nekk buy génn 22 heures te Badara 22 heures mën nañ génn dajeeg moom. Kooku day nelaw bëccëg mais guddi day doxantu, mën naa dajeeg Badara. Badara ger ko pour affaire yi effacé wu. Doone Ameth Ndoye non, comme moom 20 heures la mais 21 heures moomoo daa war a génn te dañoo war a daje te mën nañ joxante xibaar yi effacé preuve yi. Ñoo doo wax loolu parce que ñoom ñaar da nga ne premier ministre bi lañ joteel. Xanaa doo ne premier ministre 22 heures lay génn, waru ñoo daje ñoom ñaar. Kon lan moo motivé pour takk pour 27 21 heures? Motif bi lan la laa bëgg a xam. Maanaam motif bi laa bëgg a xam, juge bi lan la. Te man su ma ko jege woon nii dinaa ne ko doyen du juge Abdou Aziz Diallo, léegi motifu 20 heures bi laa bëgg a xam lan la. Doo génn Sénégal rek doy na. Heure bu ma la soxlaa nga ñëw, loolu doyul. Mais li ci gën a gis, doo génn région de Dakar sax doy na.
Waaye ba doo génn sa kër.
Waaye sa kër 20 heures na la fa fekk, 21 heures na la fekk sa kër la. Yow moom bu waroo génn.
Loolu gën a garaaw prison.
Yow Moussa, yow kii nu te sax Samuel Sarr, mais yoroo génn. Yow Demba Ngom bul génn. Aziz tailleur bi doo ñawi, da ngay toog sa kër, bu sa njaboot lekkul yaa xam, parce que yor na njaboot di leen dundal, li xëyut liggéey lu njabootam di dunde.
Ak weer yi mu def
Xanaa yow boo nee justice da nga koy rendre au nom du peuple, mais doomi tailleur bi ci peuple bi lañ bokk de. Dañoo war a lekk naan. Tailleur bi daa war a dem liggéey, dem ñëw. Ki nga takkal bracelet yaa ngi koy contrôler, fu mu nekk xam nga ko.
Waaw, fu ne xam nga ko.
Fu mu nekk xam nga ko. Est-ce que ndax du koo woo sax xam nañ ne yaa ngi wax ak nit, parce que bracelet bi xamuñ lu ca ne ñun.
Tout à fait.
Yàlla Amiin yaa rabbi.
nañ ci mucc. Kon nag dama ne nañu xoolaat, revenir. Régime bi fi jógee de dañ la daan takkal bracelet fu la neex dem.
Wallaay.
Mais bii ñu gis moom.
Ñii dañoo soxor.
Est-ce que ñoom seen bracelet yi noonu lañ def Mame Boye Diao?
Déedéet.
Mame Boye Diao de du yendal du fanaanal.
Mame Boye Diao moom question la moom. Mame Boye Est-ce que mi ngi takk Mame Boye Diao?
Est-ce que mi ngi takk bracelet?
Du yendal du fanaanal, fu ko neex dem.
Mais fu ne fu ko neex lay tëral.
Fëlaale.
Taxawaalu day fëlaale fu ko
Kon ba kon bracelet yi maa ngi ci bëgg am dëgg.
Ah man.